Lu yëglekaay bi xëyee tey, ma daal di leen koy yëral. Loi bañ doon wootee démb sa Assemblée nationale, L'Observateur ne loi bi kay mujj na jàll. Kon Assemblée nationale ba daal nay dàq yi la élection yi nga xamante ni waroon am si 25 si weeru février si atum 2024. Élection yi reporté nañ ko de ba 15 décembre 2024. Le Quotidien naan ko le 15 décembre kay la élection yi fas yéenee am, ndax député Benn Bokk Yaakaar ak député bu groupe Liberté et Démocratique bu Wàllu daal nañuy wootee ginnaaw ba takk der yi duggee si sàkku teefu njiitalu Assemblée nationale di Amadou Mame Diop. Le Quotidien di xamle ne démb kay Assemblée nationale yombul dara, tàng jër la def, ndax si diiru 10 waxtu député ya di werante am jàppal bàyyi si lu soxal wàllum question préjudicielle. Si jamono jooju moom njiitu réew mi Macky Sall dina wëyal mandat wa ba keroog muy installé ka war a wuutu. Yëgle kaay bi ne démb kay ñi si bari ñu ngi doon tiit ay jàmmaarloo am, waaye Yàlla def na si ndox mu sedd de. Sud Quotidien di xamle ne élection yi kay dàq nañ ko bala 15 décembre 2024, waaye ku jéggi si boppam dañ leen a mujjee génn si salle bi de. Ginnaaw bi GIGN ñëwee, ah, ñoom député opposition bi kat dañoo waxoon kenn du fa wote bii la loi, waaye gis nga bi gendarme yi duggee si biir hémicycle bi, kenn dootu leen ko nettali de. Dañ leen a jàpp, ñenn si ñoom ñu daal di leen bëtam bëtamee na leen di ngeen génn si salle bi de. Moom kay Sud Quotidien naan ko xeex bi Conseil constitutionnel moo de si àtte bi, ndax ñenn ñi si ay candidat ñoom dañoo dugal ab recours sa Conseil constitutionnel, jàpp ne loi bi nga xamante ni wote nañ ko ndikki démb sa Assemblée nationale, lii kat ab loi anticonstitutionnelle la. Déggal loolu. L'Observateur naan ko GIGN génn, GIGN kay ndikki démb dafa génnee opposition bi si biti. Benn Bokk Yaakaar ak Parti démocratique sénégalais daal di dajale lu toll si 105. Assemblée kay à l'unanimité la ñu wote loi bii nga xamante ni moo doon sàqu ngir ñu randal yi la élection. Journal bi naan ko loi bi kay ndiki démb jot na jàll, waaye gis nga ab werante kay la nar a yóbbee réew mi si wàllum justice ak politique. Si jamono jooju Assemblée nationale daal di fixé ab datu élection yi war a ñëw, jàpp 15 décembre 2024. Yëgle kaay bi naan ko moom kay li waa PDS sàkkoon jot nañ koo am, waaye L'Observateur naan ko di ngeen xam fi ngeen koy yàqalee de, ndax société civile ba ñu ngay nas ay pexe ngir naqarlu li am ndiki démb sa Assemblée nationale, te fas yéene amal ab ville morte, daal di gàkkal lépp luy activité économique. Société civile ba kay ñu ngay woote ab grève générale, waaye tamit ab campagne digitale, ndax yamuñ sax ñoom si boppam ñi ngay sàkku ngir ñu amal ab journée de prière ngir ñaanal réew mi si guuta gi nga xamante ni si la nekkee. Société civile ba kay si boppam moo am li ko naqari si li xew ni ki démb sa Assemblée nationale. L'Observateur ne Assemblée nationale ni ki démb kay li fa am doy na waar de. Youssou Ndour ay kàddoom si yëglekaay bi di xamle ne gis nga lii ànduma si tey, ànduma si ëllëg, te ay élection sax lan moo waral ñu daal di koy dàq? Te gis nga man situation réew mi si boppam, man Youssou maa jigéen Ndour daf ma mujjee dépassé. Youssou Ndour mooy wax ba tey de. Le Mandat naan ko Bougane Gueye Dany moom si boppam ma ngay woote ab mobilisation ngir ñaawlu loi bi nga xamante ni woote nañ ko ndiki démb sa Assemblée nationale. Bougane ne yow Macky Sall na la leer na le 2 avril bii di ñëw dootoo jiite réew mi de, ndax bu boobaa ab président illégitime ngay doon, benn légitimité dootoo ko amati yow njiiti réew Macky Sall. Yëglekaay bi si boppam mu ngay xamle ne mbirum dérogation sa disposition article 31 bu constitution bu Sénégal, te si jamono jooju 14e législature bi daal nay piégé ngir reporter bi la élection présidentielle. Cheikh Bakhoum ay kàddoom di xamle ne mu ne gis nga acteurs yi na leen leer ne faaw ñu jug taxaw temb ngir gàntal dogal bi nga xamante ne jugee na sa Assemblée nationale, te naan leen yéen kat faaw ngeen jël seen responsabilité de, lu ko mooy làmbaay ñaaw de. Laas ne moom kay proposition de loi mujjee nañ koo jàllale fële sa Assemblée nationale ndikki démb si altine ji, waaye tàngi jër la defoon de, ndax jàppante ya sa Assemblée nationale si diggante député opposition bi Benn Bokk Yaakaar ak PDS, ndax li jëm si question préalable ya daanaka 10 waxtu def nañ ko si de. Waaye député opposition bi si boppam taxaw temm la ñu def na loi bi kenn du ko fi wote. Guy Marius Sagna ak ñamu àndaloon daal di taxaw si kanamu hémicycle bi na lu tax ñu fi wote ab loi boo xamante ni kay loi anticonstitutionnelle la, ab loi du fi jàll. Guy Marius Sagna naan ko yéen kay ay putsch électoral ngeen fi bëgg a def, waaye gis nga bi njiitalu Assemblée nationale bi daal di jaaxle, xamul lu muy def, si la gendarme yi ñëwee de ngir génnee député opposition bi si salle ba ngir ñu mën a jàllale bi la loi. Yëgle kaay bi di xamle ne si jamono jooju loi ba daal nañ koy wote si Assemblée nationale lu toll si 105 voix la waa Benno Bokk Yaakaar ak Wallu daal di wote si Assemblée nationale. Libération di xamle ne moom PDS kay ak Benn Bokk Yaakaar daal nañuy effacé élection yi waroon am sa 25 février 2024, waaye vote forcé lañ ko def de. Guy Marius Sagna ay kàddoom si yëgle kaay bi naan ko gis nga li am ndiki démb ab mensonge d'état la, te gis nga nguur gi moo waxul dëgg ak askanam de. Youssou Madjiguène Ndour ne man kay réew mi si boppam moo méritowul lii. Waaye si jamono jooju moom Bassirou Diomaye Faye, Malick Gakou, docteur Cheikh Tidiane Dièye, Mame Boye Diao ak ñeneen jot nañu dugal ab recours sa Conseil constitutionnel ngir wax ne ànduñu tey, ànduñu ëllëg loi bi nga xam ne jot nañ koo daal di valider sa Assemblée nationale ndiki démb ngir daal di randal yi la élection. Bougane Gueye Dany ay kàddoom si journal bi di Tribune di xamle ne na gis nga 2 fan si weeru avril bii, njiitu réew mi Macky Sall si boppam moo dul amati benn légitimité. Loolu faaw mu leer. Moom njiitalu Gëm Sa Bopp ma ngay woote magistrature ak force vive de la nation yi ngir ñu jël seen i matukaay ak seen responsabilité. L'Info Quotidien naan ko moom Zahra Iyane Thiam kay jot na yëkkati ay kàddoom gannaaw ba ñu randalee li di élection yi sa Assemblée nationale, ndax Zahra Iyane Thiam ma ngay ñaawlu li nga xamante ni moom la ñu amal ndiki démb sa Assemblée nationale, te daal di wax ne lii kat ab violation dëgg la, ndax dañoo jot a violé li nga xamante ni mooy constitution bi. Ndax Abdou Latif Coulibaly ay kàddoom si L'Info ne moom kay li xew ndiki démb mooy day néewal doole lii di république. Bés bi Le Jour ne ginnaaw élection présidentielle ya dàq nañ ko 15 décembre 2024, waaye jàppal na si jamono jooju Assemblée nationale si boppam ndiki démb tàng jër la def, ndax ay kàddu yu ñaaw ba si ay jàppante mujj na faa am de. Gendarme yi si boppam ñoo mujjee dugg si hémicycle bi. Yëgle kaay bi naan ko moom kay la xewoon sa 12 septembre 2022, jamono ji ñuy installé 14e législature bi, daanaka moom la ñu gis démb di Assemblée nationale. Waaw, ndax gendarme yi si boppam ñoo mujjee dugg si hémicycle bi. Yëgle kaay bi naan ko moom kay décret bi si boppam jot nañ koo signé ginnaaw ba ñu adopté loi ba sa Assemblée nationale. Waaye journée démb bi askan wi am na si jafe-jafe de, ndax connexion bi si boppam la ñu jot a bloqué. Gaaña daal di verrouiller connexion d'internet bi. Bés bi Le Jour naan ko télévision bi di Walfadjri kay moom tamit daal nañ koy tëj rap, ndax ginnaaw ba ñu nangoo ab licence de presse am. Ndax si jamono jooju CNRA si boppam moo daal di tere Walfadjri ngir mu wane yenn image yi manifestation yi amoon ndiki barki démb, gannaaw candidat ya bañ doon wootee ab campagne sa Saint-Lazare, ay jàppante jotoon faa am. Situation bi kay fi mu ne nii doy waar la def. Ak lu si mënti am, ñu ñaan jàmm si réew mi, ñu yendoog jàmm ba ëllëg, incha Allah.